Bismil ilaahi werekaanu Bamba, njamee ngi deeti joow pakeem ca bël ba. Bismil ilaahi werekaanu Bamba, njamee ngi deeti joow pakeem ca bël ba. Ku lab ci géej moole di xeeñ sa mboor ma, ku dee ci jéeri gaay sange njoor ma.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci Istikhama TV ci bis bi ñuy fàttalikoo Serigne Massamba Mbacké mi nga xam ne li mu def ci xel yi ak xol yi tax na kenn du ko fàtte. Nuy ñaan bu baax suñu borom Yàlla dolli ngërëmam, dolli yërmande ci moom, yokk ay leeram, taasuñ ci barkeem ci daraja lislaam. Waaye sant bu baax Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Massamba, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér, ndax ni mu wuutoo ñi ko fi jiitu woon, fa ñu nekkoon rek fa la teg tànkam wee liggéey bi. Ñaanal bu baax kilifaam yooyu ko jiitu woon, sunu borom dolli seen i leer. Waaye itam jëwriñ ji mu ko àndal di Serigne Mamor Mbackeem Serigne Massamba, nga xam ne mooy jëwriñ ñi liggéey bi, matale na lépp. Bi ñu dikkee itam ci moom, mu boole ñu ak Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne kenn la ci ak njabootam, jiite itam lu bari ci liggéey bi, lu jëm ci wàllu commission culturelle bi nga xam ne mooy saytu léppi màggal gi, nga xam ne ci la njàng mi nekk, ci la lépp nekk. Ñu boole ñu ak moom ngir mu yëkkati fi ay kàddu. Waaye balay boobu rek dañuy bàyyi Serigne Cheikh Kala mu ubbil ñu jotaay bi ak ay abiyaat yu néew rek. Su ko defee ñu dégg micro bi nag Serigne Abdou Khadir ba xam yan kàddu la ñuy bàyyee nu barkeeloo ko ci bis bi.
Yaa humaru ilmalihi yaa huma jalil alihi ibnu kilab alihi hindal ali mumashihi. Yaa humaru ilmalihi yaa huma jalil alihi ibnu kilab alihi hindal ali mumasihi. Baraka fi gisul jalal wa fi nikil nafi dalal bima yuxal lidul ala li xaari il mumasihi hadiyatil qusi bila raddin kama tuxubila inda alkarim min xabila min jadikil musabraki. Addi Cheikh Massamba.
Barakallahu Serigne Cheikh Kala. Defe naa ne mbokk yi nii doog a dab tamit, bu ñu déggee njàng moomu daañu xam ne kon ñu ngi ci ëttub Serigne Massamba Mbacké, ndax miin nañ fi daaj bi. Waaye ñu bàyyee kàddu gi Serigne Abdou Khadir kon te déglu kàddu yi nga xam ne mi ngi koy bàyyi xel te di ko jotali taalib yi nga xam ne ñu ngi wéy di topp jotaay bi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, nabiyina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Shakawtu kawniya balidan naasiya ilayka ya barru fakun li hadiya raqi xijaaya li daqaiqi al ulum wa lil gawaamidi wa shayrni fahim xata ushahida allasi xat kamuna min ilmika naafi'i dalika al muna. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, nuyu mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Asayx Muhammadul Muntaqa, xalifatu Sayx al Xadim, di ñaan suñu boroom gën a dëgëral kattanam, gën a guddal aw fanam, yeggale ab liggéeyam ila aqsa muraadi, defal ko njabootu Sayxul Xadim gépp. Di ñaan itam Asayx Muhammadul Mustafa mi nga xam ne moo tooge jotaayu Asayx Masamba, nekk ci bopp njaboot gi, suñ boroom dëgëral ko, kattanal ko ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal Sayxu Masamba ci toolu Sayxul Xadim, suñ boroom àggale ko ila aqsa muraadi. Ñaanal ko njabootu Seex Masamba gépp. Di nuyu mboolem ñi fi teew nag, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ne bisub Sayxu Masamba la. Ñu taxawal ko di ci fàttaliku ak ganeem àdduna, di loo xam ne itam ak sant Yàlla rek moo ci nekk, ndax ñun kat amuñ ku dul Sayxul Xadiim mi nga xam ne mooy suñu lépp, Mooy suñuy yëngatu, mooy suñu dal, mooy suñu noyyi, mooy suñu lépp, ndax suñu lépp ci moom laaju. Te Sayxul Xadiim moomu nag, ki nga xam ne moo ñu may ci moom li ñu am gannaaw Yàlla, mooy Sayxu Masàmba. Ñuy sant bu baax ci moom Yàlla ci cër bi nga xam ne jox na ko ko ci Sayxul Xadiim, ndax Yàlla dafa def mu gane àdduna kon ci bés bii ci diggante 1882 ba 83. Bi mu gënee àdduna fekk fi way juróom, kan la fi fekk? Sayxul Xadiim. Mu féete ko nag ci wàll yëpp, nekk ci moom ndeyam, nekk ci moom baayam, nekk ab sëriñam, nekk magam. Mu mel ne nag Yàlla da ko fàggul ci Sayxul Xadiim, ci suñu borom, njariñ li nga xam ne tegoon na ko ci loxol Sayxul Xadiim, mu di ko séddale ci mbindeef yi. Nga xam ne xamewu ci mbokk, xamewu ci ab jàmbur, ku ko soxla te nangu koo sàkku rek, waaye Yàlla defal ko ci ndimbal, mu sosoo ci ay loxoom, mu taxawu ko moom Sayxul Xadiim, taxawaay bi waroon way juróom ci moom, ba def sax taxawaay bu ko ëpp doole, ndax dafa defoon ci moom la waroon way juróom ci moom, ba noppi wëlbatiku nag doole ca leneen, mooy diggante sëriñ akuk taalibe. Te loolu sax mooy lañu ci amal solo, ndax moo ñu may lii lépp tey. Taxawaay bu mat sëkk boo xam ne ñeewul kenn ci ñi mu bokkaloon Sayxu Seex Momar, Sëñ Mor Anta Sali, waaye ñeewul kenn ci ñi mu bokkaloon sëriñ bi. Ndax nàmpatal googu nga xam ne nàmpatal na ko ci boppam, tax na ba moom Sayxu Masàmba xamul ku dul Sëñ Tuubaa, moo doon léppam. Biñ ko dalee gis ba niñ ko noppee gis rek, léppam rek Sëñ Tuubaa rek la woon. Yàlla nag dimbale woon ko mu doon koo xam ne dafa amoon yitte ju kawe, alhimmatul ulya, nga xam ne ku tudd yoonu murit tudd ko. Ndax kat sëñ bi ci nekkuk sëñ Mor Anta Sali, kenn ku ne xam na ne jàngale xam-xam la doon def, mi nga xam ne moo nekkoon métier baayam. Waaye bi yoon wi sosoo nag, da caa boole leneen, muy at-tarbiya bil himma. Mu mel ni kon day wommat murit bi ba teg ko ci loxol suñ borom, waaye nag ci kaw yitte. Yitte jooju nag suñ borom teel ko ci dimbale lool, ba Sayxu Ibrahima Jóob Almasari sax seereel ko ne: "In kaana asxara ixwaanil xadiimi maan fa inna himmatahu min akbaril himmami." Bu fekkee ne dafa bokk ci mbokki Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo féete, ñoo gën a néew ay atit, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a rëy ay yitte. Yitteem ji kawe jooju nag kon tax na ba fu ñu tuddee mag ñi rek tudd ko. Te ku ne xam na ne sëñ Masamba moom ci 60 at la fi jógee, yoo xam ne yu teg tuuti la. Ba noppi njabootuk sëñ Mor Anta Sali gépp a ko mag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo nekkoon yaakaaram tey ak ëllëg, di yaakaar yi ñëpp tey ak ëllëg, mage na ko 30 at. Loolu nag xam naa bokk na ci la ko gën a may ndimbal ci moom. Moo tax nag sëriñ bi ñeme woon ko. Ñeme gi li ma ci jublu, sëriñ bi ñëpp la ñeme woon sax, waaye da ko ñeme woon ba amul ci moom ab dayo. Moom itam Yàlla dimbali ko ci sëñ bi, mu xamoon ko lool, teel a yeewu ci moom lool, jox ko lépp rek, ba deseelut dara ci boppam. Ko xam sëñ Masamba moo xam ne moom daa joxoon lépp Sëñ Tuubaa ba deseelutul dara ci boppam. Talul ak njaboot, talul ay kër, talul alal, talul mbooloo, lépp lu mu am rek joxoon na ko Sëñ Tuubaa. Ba ku ko xam-xam ne bi mu fi bàyyi ko, yaakaar naa su dee ci luy aji ci wàllu matière, ay kër ki oto ki, yaakaar naa loolu moom bàyyiwu ko fi. Waaye ku tudd sëñ Masamba nag, ku tudd magi yoonu murit, tudd mbokki Sayxul Xadiim, tudd doomi sëñ Mor Anta Sali yi, defe naa ña ngay njëkk a tudd ci nga koy boole. Kon mooy yitteem ju kawe jooju nga xam ne amoon na ko ci toolub Sayxul Xadiim, ndax Sëñ Tuubaa moom yitte ju kawe rek moo ciy taxaroo.
Naka jekk ba mu jógee rek la ko Yàlla dimbale, ndax Sëñ Tuubaa moom Yàlla da ko fàggul loolu ba noppi nag, sëriñ bi nag sooxataat ko ci moom, ndax sëñ bi da ko tudd ba noppi yar ko. Fu mu nekk itam ndigalul sëñ bi moo ko fa bàyyi, ba ni mu tàbbiwaatee ci loxol sëñ bi, li sëñ bi doon wax naan at tarbiya dafa laaj ak taqoo, moom da cee amoon ndimbal, dafa taqoo woon ak sëñ bi. Période yi nga xam ne ci la doon tarbiya wu, da ngay xool gis ne booba sëñ bi dafa am jot, ndax diggante Murtani la ak Jolof, te kenn ku ne booba xam na ne sëñ bi musta am jot sax, ndax moom fu mas a nekk rek boromam lay dëkkaaleel. Waaye nag jotu mën a def ci nit ki li mu bëgg a def, jot googu laa juboo, jot googu laa jublu. Waaw, ñàkk jot gi taxoon daal muy wax naan ka ñëwoon ci moom bëggoon a jébbalu, mu xamal ko ne man de dama tarbiya dafa laaj taqoo, defar naa Balla Faali, Balla Faali Jang, nga xam ne wane ne kon léegi moom jotuk tarbiya amatu ko cat. Waaye nag jamono yi Sayxu Masamba nag di taqoog sëñ bi moom, boobee daa amoon jotuk tarbiya. Te jamono yi itam booba environnement bi nga xam ne ci lañ doon dund itam xawoon a dëppoog mbirum kuy wut Yàlla, ndax mbirum kuy wut Yàlla moom dafa dëppoo, dafa laaj tumuranke, maanaam laaj na beru, laaj na xiif, waaw, laaj na sori lu jëm ci àdduna. Te booba soo ko soxlaa sax day jafe. Waaw, ku nekk xam na ne diggante Mauritanie ak Jolof moom boobu ab xiif amoon na, tumuranke amoon na, muñ rek fa sasoon. Yàlla nag dimbale na ko nag ba période yi mu nekkoon ak Sëñ Tuubaa nag, waaw, jamono yooyu la sëñ bi nag amoon ak bëgg ci moom nag, waaw, yéene ko ba noppi nag moom itam Yàlla dimbale ko nag Sëñ Tuubaa. Ginnaaw bi ko sëñ borom dimbalee ba sëñ bi nag am ak fonkeel ci moom ngir ñetti cër yi mu am ci moom, di baayam, di ab sëriñam, di magam, waaye moom itam suñ borom dimbale ko nag ci mu bëgg sëñ bi boolewu ko ak dara, ànd ak sëñ bi nag ba xëy ne daxaltu fi xadratil mawla bila xajalin wa xaadali kullama ahwa bila ajali. Moom sëñ Masamba moo wax loolu, bindal ko boppam, mbind maa ngi fi, ne dugg naa ci péyib sëñ borom ba, te ba ma fay dugg rusuma. Waaw, loolu nag lu mat a jàngat la. Rus mooy sëñ borom léeg-léeg mu jublu laa jës bu dimbaleel la boppam rek, waaye kenn ku nekk day xam ne kii kat cër bi mu am ci Yàlla du jëfu ko, jaamuwu ko Yàlla. Waaye moom nag da ko jaare fa mu ko war a jaare, ànd ak sëñ bi ci ànd wam nam, ci àndin wam war a àndeek moom, ci diggante sëriñ ak taalibe. Ndax mënees na ko nett yi ñuy nett yépp ci wàllu tarbiya, waaw, ci diggante sàkket, diggante taxani, diggante yépp, dem tool. Am na benn bis Jolof, benn taalibe sëñ Babacar Ndiaye Cargaan boo xam ne xam naa booba Ndakaaru la bàyyi ko, sëñ Babacar Ndiaye yónni ko ay addiya mu doon ko indil sëñ bi ci Jolof. Nee na bi ma ñëwee di noppalu, damaa dégg sëñ Masamba mu naan gan ak dëkk na ñëpp dem ci tool ya. Fekk booba mi ngi laxasaayoo, laxasaay gi mi ngi ko jaarale ci mbaggum càmmoñ bi, wàcce ko ci mel ne rod loxo bi ci poqtaan bi, naan gan ak dëkk na ñëpp dem ci tool ya. Nee na ba ma déggee loolu nar a jóg, nee na sëñ bi moo ne ko kooku kat dafa sonn. Kon loolu day wan ne moom dafa futteeku woon rek, ngir xam ne sëñ bi lam leen waxoon rek, mook sëñ Mor Roqaya Busa ak sëñ Fallu ak sëñ Modou Moussa rek, li fi nekk moom mbirum Yàlla la, des koy sàkku rek man koo am. Waaye sëñ bi moom amul mbokk, amul doom, amul jarbaat, ndax loola nekkut la am ca moom solo, donte sax loolu lu Yàlla def la ba noppi itam, ndax nee na wajxal jamiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma sdaadi nasabi, mi ngi ñaanal ay mbokkam. Su wëlbati ko wax loolu, kon loolu la muy tekki mooy moom du ak la ne fa loxoom te mu te suñ borom teg ko fa mu war cee jëriñ mbindeef yépp, du loolee ak mbokk moo koy maye, waaye loolee la koy maye mooy ak taalibe gu mat sëkk ak pas-pas bu sell. Loolu nag Yàlla dimbali ko ba mu xëy wax ju rëy jii.
Moo tax nag kon bis bi ñu di ko fàttaliku, fàttaliku goo xam ne nag fàttaliku sant Yàlla, waaye fàttaliku nag jàngaat, ndax loolu itam daa wër te yem ci sëñ Massamba rek ñu toog fii di ko waxtaane ak di ko ndamoo. Dëgg la sax, loolu mënut a ñàkk, ndax ak sant Yàlla la, in shakartum la azidannakum. Waaye nag dañ cee war a jëlee nag ab bind boo xam ne loolu suñu pësteef da ciy feddaliku. Waaw, fas yéene jaar ci yoon ba mu jaaroon, donte mënuñoo àgg fa mu àggoon it, waaye nañ yëg ne daal ñun yoon wii nga xam ne ci lañ nekk mooy yoon wa sëñ Massamba jaaroon, te mooy yoonu Sayxul Xadiim. Sëñ bi mos na ko wax loo bëgg, mu ne ko loo ma tànnal. Moom dafa déggoon sëñ Tuubaa lool. Moo tax it daanaka sëñ Tuubaa dafa mel ni ku summi ko ci moom rek, ba ku ko masaa teg bët sëñ Massamba ngay sëñ Tuubaa ngay gis ci jëmmam, moom nga daan dégg ci ay waxam, moom nga daan gis ci ay jëfam. Léppam daan sëñ Massamba la, sëriñ bi la daan, sëñ Tuubaa la woon, moom la daan waxtaane. Saa yu masaan di jógit lépp ci sëriñ bi rek lay dellu. Bañ na ko ba ginnaaw sëriñ bi bari bari na fu mu teg tànkam ci biir réew mi, te loolee la ko waraloon mooy wër di yaatal yoon wi rek, ndax moom Yàlla da ko dimbale woon ci nekk ci wetu sëriñ bi ba noppi nag dégg sëriñ bi, te sëriñ bi njëriñ yi bàyyi ko ci moom lépp lu ci xas ba dugg ci noppam du ko rëcc, ndax loola daa sëñ Tuubaa ko fàgguloon. Loolee nag tax ba waxtu wu ne, waxtu wu ne mu daan wër ci réew mi, fu ne mu defa teg tànkam. Yooyee daan bàyyi ko ci sëñ Tuubaa di ay baat yu gàtt yu am njariñ yoo xam ne loo ci jàpp rek mën naa def sa àdduna, mën a defar sa alaaxira. Mu daan ko jottali nag taalibe yi, di ko jottali mbindeef sëñ borom yi. Loolu nag mënees na ne bokk na ci li yaatal yoon wi. Yoon wi moom sëñ Tuubaa moo ko yaatal boppam, ndax sëñ borom moo ko fàggul. Waaye nag ci ñi ko sëñ borom feeñale, jéego yi sëñ Massamba yooyu ci la bokk. Waaw, yaatug yoon wi ñi ko sëñ borom feeñale, jéego yi sëñ Massamba yooyu ci la bokk. Waaw, kon loolu nga xam ne nag moo nekkoon ak nameelam muy sëñ Tuubaa rek. Kon yàlla nañu Yàlla defal tawféex, defal ñu taysiir ba nit loolee nekk ci ñun. Waxtu wu ne itam ku ñu gis di ñu xoolee sëñ Massamba, gis pastéefam boobee ci ñun, ndax mooy defe naa li ñu ëppal solo nag ci di ko fàttaliku ak di ko jéem a roy. Jërë ngeen jëf nag, sant nañ leen bu baax ci teew gi nga xam ne teew ngeen ko fii, di ñaan suñu borom ngeen yàgg fee ñëw, yàgg ñu fee fekk, ñu yàgg koo ànd, ndax kat lii ñoo ci bokk yam rek. Ñuy wooyee sëti sëñ Massamba, waaye nag ñun ñëpp daal ni ma ko waxee rek du ak njureel moo tax, waaye nag ak mbir mi ak taalibe la. Waaw, ak taalibe la, ak sàkku itam la, yitte itam la, te loolee itam mi ngi ci yéen. Kon nag dañuy daal di ànd liggéey bi rek. Jërë ngeen jëf, yàlla na sëñ borom nangu liggéey bi te boole ñu ci dëgg dëgg ñooñ sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La sëñ Abdou Baaxe, kàddu yi du jaar commentaire ndax mat na sëkk te fees na dell ngëneel. Xayrul kàllaama xale wa daal xanaa dañuy def rek tàllal mu ñaanal ñu. Bismillah. Amiin.